Ñu dem directement ci Diagne Fada. Nee na musuñoo dem di jéebaane ak a baalu, maanaam daal di tinu kenn. Dañoo demoon ngir yóbbu suukaru koor. Wax na itamit ni ñii fi nekk yàq nañ ak nguuru ba yàq laale ndaw ñi nga xam ne war nañoo falu. Sàllaaw nee na aw ndaw dootu fi falu, mag ñi képp ay falooti ndax yaakaar ji ñu tas. Diagne Fada.
Ñii nga xam ne dañu wax ne ay xale la ñu fal leen, rey nañ xale yëpp, ndax fii moom bala fay xale falwaat, Sénégal yi daañu ko seet bu baax a baax. Comme expérience bala muy toogaat ci bopp réew mii, Sénégalais yi ma gis daañu ko xoolaat bu baax. Suba bu ñuy fal, daañ fal un homme d'expérience, un homme d'état ku xam nu état di doxe. Benn ñaareel bi, ñoom seen stratégie moo doon comme loolu nga wax: xaste, saaga, mortel combat, gatsa gatsa, dóorante, nangam. Loolu moo doon seen stratégie. Xaj na réussir nañ seen stratégie, mais ceux qui sont dans l'opposition vont développer d'autres stratégies pour ñoom itamit reconquérir le pouvoir. Parce que man li ma gëm mooy bépp opposant bu taxaw ca foofa ca disque booba naan gatsa gatsa, naan mortel combat, Sénégalais yi bu ñu fal 2029 duñu la fal.
Voilà, mi ngi noonu Assane. Mag ñi fi réew mi nekk, mag ñi ko fi indi, ay xale la ñuy joxaat réew mi. Ñu ñaan Yàlla ñu am réussite incha Allah. Moom nag jàpp na ne moom xale dootu fi falu, ndax xale yi ñu fal amuñu expérience. Loolu yi moo tax Sénégalais yi jëlee nañ ci leçon.
Waaw, am na solo son bu Mouhamadou Diagne Fada. Waaw, moom daa juutal affaire yi.
Daa
Da koo juutal.
Daa joxal affaire.
Da koo juutal juutal.
Lu luy juutal bi?
Mu wax ni xale duuti fi falu. Te ay xale falu.
Waaw, dani après ñii.
Après ji la war a daa war a ne ñun mag ñi duutuñu falu. Yow ba ñu xoolee lu ñu def.
Ah oui.
Waaw.
Loolu nga déggee ci waxam.
Loolu daa si déggee de. Nekk ni moom moyen de maam ku kii moom duutuñu ko fal moom, ndax ñoom ñëpp dem nañ retraite si wàllum.
Ndax fi ni réew mi nekk mag ñee ko fi indi.
Waaw, xam nga da nga nee nga dafa dañoo yóbbu sucre score.
Waaw.
Noonu mënoon nañ koo jël ñu denc ko, yokk ko seen dépasse, ndax loolooy gën a wóor. Ndax boo nekk si réew moo xam ne fi mu ne nii moom amoo si lenn loo jàpp lu dul li nga yoroon, da nga koy génne di ko si def muy moyen. Su yàggee da nga jeexal, te fii ak kii moom duutoo jiite dara.
Mais ñoom am na ñuy métier.
Lan métier?
Ñenn ñi ay techniciens lañ, ñenn ñi ay opérateur économique lañ, ñenn ñi am nañ ay société.
Waaw, léegi nañ sa dem ñu góorgóorlu ca loola moo gën. Waaye réew mi moom, wax dëgg Yàlla, lenn dong lañ deseeg ñun mooy ñu toog di ñu encouragé naan góorgóorlu leen, xam leen ni ay ndaw ngeen, yéenay defee réew mi ëllëg, te ñii ngeen dénk ànd leen ñoom, ngeen jàppale leen. Loolu rek lañ mën a lañ ñu mënal. Ku si am occasion toog wax li nga xamante ni mooy liy defarum réew, wax ñii fi ñu toll, joxe ay conseil. Waaye képp koo xamante ni doon nga mag, fas yéene saa boo génnee di xalabaka dingat, xamal ni da nga maxee fa nga nekk te kenn du la diglu.
Kenn du ko déglu.
Ku lay diglu? Kenn du la gëm. Ah, ñoom ñoo fi nekkoon di ñu dig di.
Waaw.
Te liñ ñuy dig ñëpp mi ñi bi ñëwee dañ ne nii liñ leen doon dig, bu liñ leen wax lépp 90% yi doonu dëgg. Benn beneen bi it, lépp luñ mas a jël pour jox leen ko, def nañ ko seen poche. Ah, ñoom ñu nekk si loolu ba pare bëgg ñoo kii.
Ah, nee na ay mortel combat lañ fi doon woote, amuñu expérience. Loolu moo waral balaa fee nit falaat gone di nga ko seetaat.
Xam nga mortel combat ñii dañ ko doon woote, mais ñii dañ ko doon def.
Ah, ñii di ko woote, ñii di ko def.
Waaw, ñii dañ ko doon woote. Woote moom mën nañ laa wuy si, mën nañ laa bañ a wuy si, mais da nga koo jëf yow. Li nga xam ne askan week moom nga def si sa poche.
Dëgg la de.
Ah, loolu kay mooy
ay manifestation am ay 80 quelque faatu.
Waaw.
Waaw, loolu moom mortel combat.
Am na kàddu yoo xam ne yeboo ñu teg ko ci suuf rek. Waaw, te nañuy wax lu ñuy jariñ daal moom lañ ñu deseel. Wax dëgg Yàlla, pour ñu fay ñu ñun Sénégalais yi, wala ñoom ñun ñu bàyyi leen xel, wala ñun ñu xool xaw leen a boole si suñu bopp. Mooy nañ ñuy wax luy jariñ, loolu nag lañ ñu deseel. Joxe hélas.
D'accord. Njogu.
Waaw.
Jànje yëkkati nay kàddu yoo xam ne daa wuuteeg maanaam li gaa yi xamoon, ndax depuis Abdoulaye Wade ba léegi dañoo gis ni gaa yi ñi ngi wàcc, maanaam Macky Sall jeune la woon, falaat nañu ku ko gën a nekk jeune. Ñu jàpp ni nag foofu la réew mi jëm. Moom nag nee na ndaw dootu fi, bala fee ndaw falowaat dina kii, ndax ñi yàq nañ mbir yi. Waaw.
Waaw, xam nga mu Jaañ Fada li doon gën a neex moom, xam nga profession politicien la. Mu Jaañ Fada, man defe naa xamul ma ko beneen liggéey bu dul politique. Maanaam bépp
Moom la Abdoulaye Wade ne woon boo nangu te déglu génnal.
Waaw, non, du mbay peex la woon defe naa.
Ah kay, même dafa buddi woon moom ca jotaay boobu.
Jotaay boobu.
Waaw, moom dafa buddi, ah moom la ni ko boo nangu déglu nga génn.
Kon ca la bokkoon.
Waaw, dafa buddi après plateau ba.
Mu Jaañ Fada, waaw, boobu système la woon rek pour dem ca Macky. Loolu lañ doon def.
Mbay sa la demee si Macky.
Waaw, yooyu yëpp kii la woon rek.
Moom Jaañ àndoon.
Waaw, looloo ko
pexe la woon rek.
D'accord.
Parce que xam nañ Macky li mu bëgg li ko neex. Mu Jaañ Fada nag dafa waroon a taxaw ne moom de man de ndaw laa bi may dugg ci politique, waaye ndaw laa gu wuuteeg ndaw ñi, ñëw nag lal li mu def ci pénc mi, Bi mu nekkee ndaw ba mu nekkee kii ak ministre yi mu occupé, lan la def ak yooyu yëpp, waaye du la ko wax, c'est parce que defu fa dara.
Est-ce que xam ne mënuma laa wax ban poste la ma sa yor?
Non, yoroon na fi ay ministère, nekkoon na fi ay ministre santé sax nekkoon na ko fi, am na ay kii yu bari yoo Mais du la wax li mu fi def.
Mais ñàkk a liggéey mooy na ma ne mooy tekki. Xam nga boo liggéeyoon siiw.
Defu fi dara.
Xam nga tey fi mu ne Antoine ñëpp xam nañ ko. Ndax doon na liggéey.
Ñàkk fee def dara moo tax du la wax loolu. Ñi nga xam ne ñoom lay tuddee ndaw ñu jox réew mi ne dootuñu ko jox, ay ndaw yuy liggéey lañ jox réew mi, maanaam ñoo xam ne dañoo liggéey, seen liggéey moo tax ñu jox leen réew mi. Dañoo nekkoon ci ay bërëb yoo xamante ni bii mënoon nañoo bañ a liggéey sax, di gundaandaat nekk milliardaire. Mais nekkuñu ko ndax seen réew, nekk fa di liggéey, waneeg njub, di doxal li ñuy doxal, teg ko ci njub. Gis ni li ñuy liggéey kat, donte ñu ngi koy teg ci njub, waaye ñi ci kaw fekk ñi ngi jubadi. Lu jub mënta am ci réew mi. Ñu ne il faut que nag ñun ñu gën a am ay ambition, daal di gën a xóotal sunuy mbir, maanaam jëli ji yàqkat yee feñ nekk di yàq, ñu dem nekk ci poste yooyu occupé ko, bu ko defee kenn dootul yàq. Loolu mooy li ñu def, maanaam ñi ngi nekk fii di liggéey, mais li ñuy liggéey du mën a feeñ, parce que bu ñëwee ci ñii nga xamante ni ñooy nekk seeni kilifa dañ koy yàq. Ñu ne nañ dem jëli ji poste yële ngir jubbanti réew mi. Biñ ñëwee waxtaan ci ak sénégalais yi, sénégalais yi daal ne ah, ñii ñooy ñam, ñu ne ñii day ay ndaw lañ yoo xamante ni bii daal ñi ngi nekk ci bërëb sàngam, bërëb sàngam, waaye ñoom de ña ngay liggéey liggéey bu rafet. Ndaw ñi ne ah, est-ce que loolu dëgg la? Daa dee xool ñu seen démb, interroger ko muy seen parcours.
seen démb,
Ñu gis ni seen parcours bii kat méngoo na ak seen discours. Ndaw ñi ne ah, ñii kon jar nañoo jox lengeey.
am réew
Ñoom ñii ñu ne ñii duñ fi ñëw, duñ yegg si. Ndaw ñi ne ñun nag jaral nañu ñun ñu joxe sunuy bakkan, Bu ñuy tëj ñu tëj ñu, bu ñuy ñàkk suñuy cër ñu ñàkk suñu cër ngir ñii jot réew mi.
ñoom ñu yegg.
Ndaw ñi def loolu ba jël réew mi jox ko. Jox ko ñi nga xam ñoom lañ ko war a jox. Ñii biñ ñëwee tamit fekk ñi nga xamante ni bii ñoom lañ yàq, ñoom lañ jàppoon ne yàq ga yegg na fa sax, ne fii la yegg, ndekete yàq ga gën naa xóot. Yàqkat yooyu nag léegi ñoom ñooy wëraat nii di wax naan
yàqkat yu am courage lañ.
Ñoom ñoo xamut.
Yàqkat yu am courage lañ.
Moo tax li la Assane, yàqkat yu am courage, moo tax li la Assane wax ne la ñoom ñi ñoo du jotati ci réew. Looloy dëgg. Ñoom bu yaboo ku ci yorloo dara, boo yaboo nga jéem koo denc, jéem cee dund. Te xam ni sa carrière politique jeex na bi président Diomaye prêter serment. Leneen loo ci defaat yàq xaalis lay tudd. Waaye kenn du la falati. Donte sax léegi réew mi moom nekkatut ni da nga leen di jox xaalis ngir ñu fal la. Loolu moom nit ñi nekkatuñ fa. Ñoom nag li tax mënuñu gis lii, maanaam li ñu desee kës néew, ña leen di jege di waxtaan seek ñoom, di waxtaan ak ñoom, dañuy bëgg ca la ñu am, maanaam continuer lekk bokk ak ñoom la ñu yor. Moo tax ñoom ñu leen di gëmloo naan leen 2029 am leen yaakaar, parce que am na ñoo xam ne ñooñ tamit jar nañoo féliciter ñu gën a mën a raasaatu lekk seen xaalis bi. Waaw.
Ah, yow mi doon bañ Alaaji ni gaa yi lekk xaalis bi tey nga naan.
Non, ñi am na ñoo xam ne bi seen xaalis moom gaa yi dinañ ko jëli, mais ñii ñoom ñii xam nga am na ñoo xamante ne bi ci nguuru kii ba naka di dajale nañ.
Wax nga dëgg.
Waaw, dajale nañ. Xam naa yooyu gaa yi yegg, est-ce que càmbar gi dina yegg foofu? Waaye càmbar gi mën naa dem fu nekk.
Moom mii lañ fi doon jiiñ sax xuma bi waat di doog a fal, waat daa romb génn kër gi ni ku moom li ñu ni sawaay mu ni na arrêté, dafa gaaw.
Waaw, xam nga donc na noppi nag, parce que xam nañ démb nag. Fekk nañ ko fi nag. Donc na xam ni xam nga ñii la ñuy def ba gars yi sulliwaat seen boot. Xam nga loolu mënoon nga ko fee bañ a tudd, waaye génnam bii di génn di wax te fi mu toll nii bu deful ndànk booy yi léegi ñu commencé génn kër gi, commencé naan kër gi xool leen ko.
Mais loolu gars yi ko tuumaal, est-ce que dëgg la?
Attention, Non, maanaam na noppi. Parce que Xam nga ñoom dañoo nekk ñoo xamante ne bi dañoo desee yeewu, dañuy defe ne raw na.
ay tuuma la rek.
Xam nga li ñaan rëcc naa, rëcc nga, rëcc na. Li ñu yaan naan xam nga kii rëcc na.
Waaw.
Fi mu toll ñoom dañoo defe ne dugg nañ ci róowu rëcc. Te mën nañoo bañ a rëcc de.
Rëcc guñ. Non, Thierno rëcc na.
Kan? Modou Diagne la.
Waaye man Thierno rek laa wax. Thierno na may jé na may baal, waaye man Diagne Fada laa wax naan Thierno.
50-50 la.
Modou Diagne Fada déet, bu mu nekk 50 Thierno Lo nekk Thierno Lo kii nekk nga rek 50 50.
Bokk daar musuñu.
Beneen benn Alaaji.
Waaw.
Xam nga ñii lu tax ñu xaw a doy waar? Maanaam président Diomaye ak Ousmane, Waxuñu ni fa ñu nekkoon doon fa liggéey 15 ans, néewuñu dañoo am incompétent, néewuñu mënuñu. Nguur gi danañu ñii li ñuy booleeg askan wi dafa bari.
Waaw.
Li ñuy wax dafa bari. Dàq leen. Maanaam Ousmane sax laa wax.
Non, dàq Ousmane, waaw.
Ousmane laa wax. Président moom après ba ni tiwit lañ ko fa tëjee woon ba ni mu nekkee président, mais Ousmane moom dañ Ah?
Moom démissionné na wala? Président démissionné na.
Fan?
Fee mu nekkoon, fa mu doon liggéey.
Fan la?
Président Diomaye. Am mi ngi fayeeku ba léegi.
Démissionné na fan?
Fa mu doon liggéeyee, ndax démissionné na fa?
Ah, démissionné na ci parti bi de, loolu laa yëgoon.
Ah non, si poste wala démissionné poste ba mu yoroon.
Léegi laaj ko laaj ko soxna Mari xool Fay, laaj ko soxna Mari.
Ah, ma xool naa ko laaj, fekkee poste bi ki démissionné gut, ñu xool nañ ma ko joxee, wiideel ma ko.
Waaw, xam nga ni loolu mënut a nekk, Assane.
Ah.
Xam nga ni loolu mënut a nekk.
Mënu faa nekk ba léegi.
Non, Assane ci boppam.
Man dégguma fu mu démissionné.
Waaw, mais am na yoo xam ne Assane du yëpp.
Am na loo xam ne jarut a dégg. Ba nga ko votelee mu nekk président. Jeex na.
Yëpp mënoo ko yëg, Assane, am na ci yoo xam doo ko yëg.
Kon liggéeyatu.
El Malick mi.
Fa lay xëy. Ki def.
Li def mooy da ngaa sonn ci wax ji. Dara bi koy wax da koo jéppi, da ngaa sonn. Assane, da ngaa yëpp.
Kii day caaxaan Yàlla may fontoon.
Alaaji, fa lay xëy gi ni ko waxee. Àggale li nga doon wax.
Ah, pare Fu ma nekk di sax, pare na, mu ngi ci ay liggéey.
moo la dévier dugg ci. Non, Assane soof na, barke alxuraan. Na fa lay xëy ji la mënta muñ. Président Diomaye, kon Assane a ngi laajte foofu yi nga nekkoon ba jëlee woon la fa, yóbbu la prison, ba ni nga nekkee président, poste ba ku fa ne. Xam naa loolu la bëgg a laajte. Mi ngi noonu kon.